Auzu billahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñi ci biir réew ak bitim réew, yooyu ñi nga xam ne yéen ñi topp ci Ndiobène TV, waa kër Serigne Omar Diop, tey ñoo am mbégte bu baax nekk fii nga xam ne mooy Poroxaan ci bisub Soxna Jaaratullahi Mariama bi. Tey ñoo ngi fii ci dalub Serigne Omar Diop, nekk fi ak njabootuk Serigne Omar Diop yëpp ngir màggal bis bi nga xam ne mooy Soxna Jaaratullahi di waajuru Seexuna Ahmadou Khadim. Tey nag ñu feggoog Serigne Khadim ibnu Serigne Saliou Diop ak Serigne Cheikh Abdou ak Serigne Sidi ma nga ne la ca wet ga, fas yéene lay dégtal micro bi, ñu fas yéene def benn interview bu gàtt rek ci bis bi ak mboolem njaboot gi ak liggéey bi ak taxawaay bi. Serigne Cheikh Abdou, bisimilah.
Auzu billahi mina seytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Asalaatu wasalaam bi adadi ma fi ilmillahi alayka wa ala alika ya rasulullah axisni sarihan bi histillah wa hablahu jumlata ma taxtaar lahu ladayka innaka al muxtaar fattaahu wahaabu ya rasaaxu ya maliki liftaahu wa abli warsuqni bikun lana. Jërëjëf Serigne Cheikh Abdou, ñoo ngi lay ziyaare bu baax, di am mbégte bu baax a baax ci bis bu tedd bi, di nuyu bu baax a baax suñu jëwriñ ji ñu feggool, Serigne Khadim moom Serigne Saliou ak Serigne Sidi mi nekk sama wetuk càmmoñ. Di am mbégte nag ci bis bu tedd bi nga xam ne mbooleem njabootuk Cheikh Omar gépp teew nañ fi, buntu kër yëpp tamit teew nañ fi, ànd ak waa daayira Soxna Jaaratullah ci liggéey bu sell bi. Liggéey bi nag liggéey bu njort ne Serigne Touba nangu na ko la, ndax daayira bi ma ngi ciy nab nabi, waaye mboolem njabootu Serigne Omar Diop gépp ànd nañ ceeg waa daayira bi ci njiitul Serigne Cheikh Diop ak mboolem ñi nekk ci fédération bi. Bu ne fédération bi nag moo ëmb képp koo xam ne da ngaa nekk ci barab di fa liggéeyal Serigne Omar. Kon bis bi bis la boo xam ne bisub ñaan la, bisub tuub la, bisub baalante àq la, bisub yeesal la sa digganteeg sëriñ bi, sa digganteeg Soxna Jaara. Ndax buñ dikkee gis ne sun mag ñu baax ña, sun waajur yu teddee, doomi Sëriñ Omar yi dañ daa ñëw ci bis bi, daa ànd ak ñun bis bi ak fonk gi nga xam ne fonkoon nañ ko ko, luñ ci def rek doyut. Waaye bis bi nag dara manqué wu fi, ndax bin xëyee rek li ñu njëkk a def mooy sunna, comme noonu ko Serigne Touba waxe woon: lil Mustafa nawaytu ma yujaddidu sunnatahu xarraaw ay ni Ahmadu. Sunna si nga xam ne ci lañ nekk ak farata gi, muy jàng alxuraan ak jàng xasida, salaatu ala nabi, istixfaar, xaddiyele ko Serigne Touba ak Soxna Jaara. Kon ñu ngi am mbégte bu baax a baax, di sant bu baax a baax ñi nga xam ne ñoo taxawu bis bi ba mel nii, ndax bis bu melee nii rek am na ñu ko taxawu. Kon képp koo xam ne sa ñaq dem na ci, wala sa kattan, wala sa xel mu rafet, ñu ngi ñaan suñu borom subhaanahu wa taala defal lay xéewal ci barkeb Seexul Xadiim. Jërëjëfati.
Jërëjëf. Kon mu nekkoon Serigne Cheikh Abdou ibn Serigne Saliou Diop ci interview bu gàtt boobu. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Jërë ngeen jëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, tey ñoo ngi nii ci waañub Soxna Jaara, kër Serigne Omar Diop, feggoog soxna yi nga xam ne ñoom ñoo yor liggéey bi ak jëwriñ yi, Serigne Abdou Khoudoss ma nga ne ci wet ga. Tan ñoom ñëpp ñu ngi nii di soxna yi Serigne Omar yi nga xam ne maanaam kenn xiiful, kenn marul, ndax fii lañ nekk ci liggéeyu Serigne Omar bi di ko taawu, liggéey ko soxna su baax si nga xam ne mooy Soxna Jaaratullaahi Mariama. Kon boo leen gisee jotaay bu taaru bi, jotaay bu sell bi nga xam ne soxna yi ndeysaan ak kilifa yi, jëruñ yaa ngi no Serigne Mor ndeysaan, Serigne Fallou, Serigne Baye Modou, ñi nga xam ne ay jëruñ lan yu màgg yoo xam ne liggéey bi kenn du mar, kenn du xiif, waaye itam dañ koy sante rek Serigne Malick mi nga xam ne mooy xalifa Serigne Omar, waaye itam jëruñam bi Serigne Khalifa Diop, Serigne Abdou Fall ak mboolem jëruñ Serigne Omar Diop gépp, di leen sant, di leen gërëm. Ndeysaan mbégte yaa ngi noonu, ndeysaan togg yu taaru yi, xéewal yi nga xam ne ndeysaan mi ngi tukkee ci njaboot gi ngir uniquement rek bis bi jàkk, bis bi nga xam ne moom la Soxna Jaara woote ngir ñu sant la ko si Yàlla. Kon Serigne Modou mi ngi noonu ndeysaan. Waaw, kon mbokk yi, ñoo ngi taxaw ak jëwriñ ji nga xam ne mooy Serigne Modou ibnu Serigne Ñaar Hassan Diop ibnu Serigne Hassan mi nga xam ne kenn la ci keno yi ci waañ bi.
Kon Serigne Modou, dañ lay dégtal kàddu rek nga wax ñu liggéey bi naka la demee ak nan nga ko jàngatee ngir rek liggéeyal soxna si ci bisam bu màgg bi, liggéeyaale ko ci Serigne Omar mi nga xam ne moo suñu bund ci kër Serigne Touba. Kon Serigne Modou, noo gisee bis bi ak waañ
Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Waaw, ñu ngi nuyu sëñ Baye Ndiobène TV, ñu ngi nuyu Cheikh Abdou, di la jaajëfal, di wax jërëjëf Serigne Touba. Waaw, liggéey Maam Jaara bi moom chaque année day gën a yokk, ndax Maam Jaara moom ab liggéeyam moom kanam la jëm. Ndax ñëw nga fii fekk ñu fii ci waañ wi, maanaam tey moom wax dëgg Yàlla moom jot naan tey xéwal dara daf manqué, ndax lan defoon daaw ren nañ ko doublé. Waaw, ndax ñi ngi defoon juróom-benn ceebu yàpp, tey ñu ngi ci juróom-ñetti ceebu yàpp yoo xam ne yëpp macha Allah fas yéene nañ koo jox maanaam gan yi nga xam ne ñoo ñëw ci bisu Maam Jaara bi. Maam daal sant baax, waaye nag di sant nag daayira Maam Jaara bi, di commencé ci Cheikh Diop jëm ci Abdou Ngabou, ñi nga xam ne ñoo liggéey bi, ñaan Yàlla daal ñu teew ko déwén. Sëñ Bay daal jërëjëf, lii daal macha Allah, liggéey bi daal fii daal dara jeexu fi, ñu ngi ko ànd ak suñu jëwriñ Ngumbu, ànd ko mbooloom fédération bi rek, sant ba ak gërëm, yàlla na ko teew déwén, jërëjëf.
Jërëjëf. Kon Serigne Ngumbu, ñu am rek benn question boo xam ne dañ la koy dégtal laaj la ko, ngir ku ne xam ne ne màggal gi saa su nekk Porokhane dayo bi day yokk, maanaam nit ñi yokk, mbooloo mi yokk, maanaam nga xam ne kon xéewal yi nam nekke woon daaw faaw tey day am yokkute ngir mën a satisfaire mbooloo mi nga xam ne ñoo fi ñëw. Naka nga jàngatee loolu ci wàllum yokkute geek yu ni mel, naka nga ko jàngatee daal?
Waaw, ginnaaw bi ñu sant Yàlla bu baax, ñu ngi leen di nuyu te di leen siyaar, ndax daaw taxawoon nañ ko comme nii, ren nag dafa gën a yokk lool. Mboolem lu mu defoon daaw lu ne mel na ne def nañ ñaaram, te lépp murid yi donc ñoo ko fi indi. Kon nag duñ def lu dul sant leen, di sant taalibe yi bu baax a baax a baax, di wax ne mboolem loo xam ne ne indi nañ ko fi, wallaahi wal quraan yi génne waan nañ ko jox ko ñi nga xam ne ne ñoo ko yoyoo pour bisu Soxna Jaara bi jag. Kon sant nan ñi nga xam ne ne ñooy ay taalibe ak ay soppe ak ay wóllëre ak ay turandoo Maam Jaara. Sant naan bu baax, jërë ngeen jëf.
Jërëjëf. Kon mu nekkoon Serigne Ngoumou moom Serigne Hassan Diop, ndeysaan, ci liggéey bu sell bu màgg boobu. Kon ngeen gisaat rek soxna yooyu nga xam ne maanaam ñoo nekk ci waañ bi. Tey dañuy def micro trottoir. Micro trottoir bi ñu ko defee mooy dañuy wër ñi nga xam ne ñooy jëruñu Serigne Omar yi nekk ci waañ bi. Soxna yi ñoo ngi leen di ziare. Tey micro trottoir bi dañoo ñëw ba yegg si Serigne Abdou Khoudoss mi nga xam ne ibnu Serigne Cheikh Ngabou, nga xam ne jëruñu si liggéey bi. Serigne Abdou Khoudoss, tey dañoo ñëw dégtal la micro Ndiobène TV ngir laaj taxawaayu liggéey bi noo ko gisee, ndax ku ne xam ne daaw xawoon naa mbooloo mi la amoon daaw, ren lu ko faw amaan na. Kon noo gisee lu nu mel ak yokkute googu ak xéewal gi nga xam ne dolleek na ko ci biir Soxna Jaaratulaay Mariama Bousso bi? Bisimilah.
Jaajëf sëñ Cheikh Abdou, ñoo ngi leen di nuyu te di leen siyaare bu baax a baax, di leen ñaanal sun borom ci barkeb Cheikh Omar Diop mu defal leen tawféex, di am mbégte bu baax ci ni liggéey bi doxee ak nii ngeen taxawoo kër gi ngir lépp image boo xamante ni jàll na ci Poroxaan ji rek, mbokki taalibe yi nga xam ne ñoo nekk ci biir réew ak bitim réew man koo teewlu. Waaye bis bi nag waajale nañ ko ci bismillahi rahmaani rahim, ñaan nañ Yàlla yeggale ko ci alhamdulilahi rabbil alamin, ndax ñoo ngi ci mujjantal gi. Waaye Cheikh maam Sëñ Omar saa su ne rek moom mooy wane dooleem, di wane kàttanam gam doon waxe ne Sëñ Tuubaa moo yor doole, jox na ma ko ba mu jeex tàkk, mooy lii rek. Man na ni depuis altine ci guddi ba léegi nii ba tey jii di alxames, gan ñaa ngi wàcc, waaye xéewal yaa ngi dolli ko, ndax dara manqué wul wax dëgg Yàlla. Lin waajaloon démb ci ay xéewal, muy añ, muy ceebu jën ñu togg, faw xana tey jii liñ togg ci ceebu ndawal. Liñ waajaloon démb ci reer muy salaat ak ginaar ak afra, liñ waajal tey jii faw xana loolee ñu waajaloon. Loolee lépp nag doole Sëñ Omar la rek, waaye ànd kook tamit ay borom yitte, borom yi pësteef yu mat sëkk. Buñ ci tuddee soxna Faati Xëri mais mi nga xam ne moom moo jiite waañ wi, di jëwriñu soxna yëpp, tudd ci soxna Jàbbalaam mi nga xamante ni mooy magum daayira bi, di bokk ci jëwriñ yi ak maire yi ko àndal yëpp. Sànq ba léegi yaa Anta Mbay Caam, dama koy ñeewante sax ci taxawaay bi, ndax maam mu bëgg lu baax la. Daayira bi ci basan gi ñoo koy ànd, su ñëwee ci poroxaan yi danaan ñëw ma ngir toog rek ngeen may berneel, bàyyi leen ma futtiku ànd ak yéen liggéey bi ba mu jeex, ndax la ngeen bëgg moom laa bëgg. Ak maire yow na cuun ñoom ñëpp, waaye boole buntu kër Sëñ Omar yi Seex ñëpp ñëw nañ. Soxna yi nekk Njóobeen kenn desut, kenn ku nekk ñëwee nga sa yéene, ñëwee sa pëseef ngir lan xam ne lii liggéeyu soxna Jaar la ak Sëñ Omar. Maanaam mbir moo gis Mënta ñàkk jàppal diw, jàppal diw mënu cee ñàkk. Man gis naa fi ñoo xam ne ay volontaire la, as kenn ma lee volontaire la def barki dem ba mu ñëwee ba léegi nii noppaluwul, toogul benn yoon, toogul benn yoon ba mu ñëwee ba léegi nii. Te daane ma bu ngeen ma yóbboo lu ngeen bëgg rek ma fas yéene ko ànd ak yéen. Ba mu ñëwee ba léegi nii noppaluwul, ànd ak ñun liggéey bi. Moti laam mii nga xamante ni moom la yaayam yebal mooy yaayu Tafa Gueye kasaalika, kenn noppaluwul ci ñoom ñëpp. Kenn ku nekk jàpp nga ne maanaam bis bi yow rek a ko war a taxaw. Xoola soxna ngay ma taal mi nga xam ne an ma jot buy ñëw Poroxaan woor na koy booleel. Gis nga ni Yàlla ji tànge.
Waaw maam, balay ci loolu ci laay laajee benn question, ndax dafa am loo xam ne dañoo wax ne nañ ko jàllale, ndax ku ne xam ne jamono ni mu tëddee ak ni mu demee ci dajale ay xale, surtout ay ndaw yoo xam ne jamono lu yomb la mu fëkk ay ndaw, rawatina ay jigéen, nga dajale ay tuut tànk, ay jigéen ñu fas yéene laxasaay liggéey Soxna Jaara, maanaam loolu nekk lu diis si jamono ji ñu toll. Dajale ay ndaw, ay jigéen ñu taxaw uniquement topp Yàlla suñu borom liggéey Soxna Jaara, loolu métti na, organisation métti. Nan nga jàngatal ak nan nga ko dundee ba réussite boobu nga am, nan nga def ba yegg si foofu?
Waaw sëñ Cheikh, loolee lépp mooy xale yu bëgg lu baax. Maanaam xam nga sëñ Abdou Khadre daa waxoon ne jàmbaar amul kun dimbalee am. Xale yi daayira Maam Jaara bi ak saali xaat yi ndimbalal Yàlla la nam, lu jàmbaar ndimbalal Yàlla la. Ndax ay gone yoo xamante ni lépp lu baax lu ñuy def njóobeen jàpp na ne ñoom dong ñoo ko war a def. Poroxaan ji danoo boole seen alal, boole seen temps, di daayira atum Yàlla, di dajale seen i dërëm ak seen i fukk ngir lan am yéene liggéeyal ko Soxna Jaara, waaye am yéene liggéeyal ko Cheikh Omar Diop. Ànd koog nag jëwriñu farlu, ndax jëwriñu farlu buñ ko amul woon lii du mën a mel. Ku mel ne Mataaru sëñ Mahfous, sëñ ñaarum sëñ Modou Ablaye, sëñ Cheikh Diop, nga xam ne ñoom ñoo des si dëkk bi. Man nekkuma fi, Ngumu Sam nekku fi, Baye Sall nekku fi, sëñ Saliou mi nekku fi, ñoom ñoo fi nekk ak Cheikh Mbeng. Dimanche bu jot ñu dajale xale yi ci pëseef, dajale leen ci yitte, xamal leen maanaam lii ñu bëgg lu baax yombul, ñu ci am ak góorgóorlu nag gu wér. Kon nañ leen ñaanal suñu borom dool leen a sàmm, dool leen a dëgëral ba jëwriñ yi li ñu yéene ci ñoom suñu borom mot lépp. Waaye loolu li muy neex neex dañ ko ànd ak tamit ay xale yu góor yu am pas-pas. Suñ si tuddee Tafa doomi Cheikh Diop naar moom Baye Modou, nga xamante ñoom seen groupe boobu mën nañ daanaka lu ma 30 personnes ak kuréel 3 bu Miftaalu Xuyóob, ñoom ñoo taaw daayira bi nii, ñoo njëkk ca daayira ba, ñoo yor rajo ya, ñoo yor soññe bi. Kon ñooñu soo ko amee lu am mag mu ndaw lu leen mag jiite lu mu tuut tuut rek liggéey bi day daal dox. Loolee mooy ndimbali sëñ Cheikh. Kon yéen ñu ngi leen di sant baax, di leen ñaanal baax a baax, di ñaan daal képp ku fi ñëw aajo joo fi indi, waxuma la jëmmi sëñ Jaar Soxna Jaar ji, waaye bool na la ak sëñ Omar ma faj ko barke Seexul Xadiim.
Macha Allah, jërëjëf. Kon mu nekkoon kàddu Serigne Abdou Khoudoss Ngabou mi nga xam ne mooy jëriñu waañ wi, fegoo ko ak mboolem soxna yi ak soxna Jaara. Dégg ngeen ko li mu wax, kon leer naa ñu. Kon ñu ngi noonu, ñu continuer rek ak Ndiobène TV, mooy seen bi nga xam ne mooy jàllale liggéey Serigne Omar la ko sëñ Assane daan wax mu joll rek jëm kaw. Kon waa Ndiobène TV ñu ngi jollale liggéey Serigne Omar mu joll jëm kaw ci biir réew ak bitim réew, ngir nit ñi mën a jot information yi à temps, waaye mën a jot xabaar yi ak li nga xam moo tukkee ci kër Soxna Jaara. Ndiobène TV ñëw doon la ziyaare ci bis bi te di la joxe kaddu gi nga fas feeñal sa yéene ak li nga xam ne rek moom nga gisee bis bi. Bisimilah soxna Fatou, bisimilah. Waaw.
Ñaanal ñëpp jàmm, suñu borom wasaare ko ci mboolem jullit.
Salaamaaleykum.
Nu ngi sàkku ci képp koo xam ni yaa ngi penku suba ci alxames ji ñu maase ku nekk
yéen waa daayira bi di leen siyaare, di nuyu kenn ku ne sa tur ak sa sant, di ñaan Yàlla lii ñu nekk di ci liggéey suñ maam sëñ Omar Diop, ñu jaarale ko ci sëñ maam Jaara borom Poroxaan. Képp ku fi nekk, yal na la Yàlla indi ci jàmm, delloo la ci jàmm. Waaye nag di sant suñ jëwriñ Seex Diop Abdou mim ñu booleel, bu ma ko tuddee tudd Baay Saal ak Ngumu Sàmb, tudd naa ñëpp. Yaa jàbba suñ jëwriñ, xam ne kooku jigéen gu ne war ngaa roy ci moom. Moom de mi ngi roy Soxna Jaara, waaye ñun yaa jàbba war na noo roy ci moom, ndax yaa jàbba bëgg na maam Jaara, bëggaale ñëpp. Man mii de ngone gu tuuti laa de nekk seen jëwriñ, waaye jëwriñ de la may woowe baak sëñ Tuubaa Mbàkke. Sama xol bi sedd guyu, te bu doon kanee na am na noo xëy mën nan ma koo def, waaye defuñu ko. Bëgg te ba ma koy tooñ rek naan ko damay démissionné, ndey mati laa bëgg ñu fal ko faati kuro ndey faale mu ne loolu bu ko wax sa ñaar ak ñett di la dégg. Ñaanal Yàlla ak wér ba loo bëgg a liggéey suñ maam sëñ Omar nga liggéey ko. Waaw, sama xol daa sedd ba xawma lu may wax nag, waaye maa ñaanal naa ñëpp daal, yàlla nu Yàlla may gudd fan ak wér ci daraja yonent bu tedd be Xaadim Rasuul.
Ba lu ñaan a liggéeyal sëñ maam sëñ Omar, Yàlla defal ñu ko mu jox xewal.
Macha Allah, jërëjëf. Kon kooku mooy soxna Faati Xari di kenn si jëwriñ yi. Kon ngeen ñaanal ko rek ak wérgu yaram ba suñ borom gën koo dëpp kattan bu baax a baax a baax. Kon daanaka ñu ngi noonu suñu yaay ji nga xam ne ndeysaan soxna Ngay ma nga xam ne moom ki ñëpp xam nañ ko, ràññee ko ci liggéeyu sëñ Omar. Fépp fu liggéey sëñ Omar nekk ma nga fa di taaral kër gi, di taaral waañ yi. Kon suñu yaay Ngay ma di la dégtal micro bi Ndiobène TV di laaj nan nga gisee liggéey bi, liggéey soxna Jaara bi ma la.
Xanaa sant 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 ba mu ñetti yoon. Sant sunu maam, sant soxna Jaaya, sant sunuy waajur yi nag, ndax kenn ku ci nekk boo xëyee waaye boo nga juyiwaat ca santaat bu baax maam Cheikh, waaye boo sante maam Cheikh nga booy sa ñaari waajur. Moom mi nu nàmp tey juugoy noonu nag ci mbaa yaay ak sëñ Omar gi. Man nag yama yéen daan wax rek yaay ba man bis bu ne bu ne bu ne bu ne muy seen bis, dama ne ngeen tudde ko bisub sant yeeg bisub sant booboot sunu ko santee ba pare nañ ko jëy jox ko maam Cheikh Omar sunu maam, maam Cheikh joxoon na ko sëñ Omar. Mooyam ku nekk ci waañ wi ñoo ngi yéen saygaay, ñoo ngi yéen sant, ñoo ngi yéen gërëm. Waaye nag man yama daan wax rek man ba ma jaayee njuyee gi jënd ko taay ba yaa noppi woon ci yéen de, te gisatuma yenn de yu dul seen jëm ak jëmmi maam Cheikh ak Mamadou Fadel sama soppe bi. Waaw, waaye nag jaay naa njuyee gi jënd ko yëpp yi Cheikh Omar ak sant ba saa booyam nag bàyyi yéen fi yéen it ngeen doon màgge nag te doon mag mu am ñam yooyu yi nu yéene ngeen mottali nu ko ci kattanu yaa yegg ak barke maam Cheikh. Ñoo ngi sant bu baax a baax a baax, jërëjëf jëf sant.
Kon kooku moo nekkoon suñu yaay Ngay ma, ngeen gis kàddu yu am solo yi nga xam ne maam dégtal na ko mbokk yi. Ah soxna Nogay, dañoo nekk ci micro trottoir rek, képp koo xam ne jëru la ci waañ rek dina la laaj liggéey bi naka nga ko taxawoo ak liggéey bi ni nga ko gisee. Nga xam ne soxna Jaara ku ne xam ne rek moom wàllum jigéen ñi naan la ñuy roy maam Jaara, comme que ay soxna ngeen, kon faaw ngeen joxe seen kàddu ci liggéey bi nga xam ne moom la ñuy liggéeyal soxna Jaara fii. Te yow sa jëkkër ku ne xam ne sa borom kër di Serigne Cheikh Diop di jëwriñ maanaam ci liggéey bi, kon faaw nga dégtal ñu say kàddu ak ndax nga gisee liggéey bi soxna Nogay ndeysaan, bisimilah.
Waaw, ñun de danoo kontaan rek wax dëgg Yàlla, ndax sëñ Cheikh Diop moom ku nekk xam ne merci daayira bi, di ko ñaanal nag moom gudd fan ko ànd ko wér ak wér ne ak jëwriñ yi mu ko àndal. Wax dëgg Yàlla nag daayira moom Jaara moom bee ba ñu ne ba mu ko yoree ba tey amuñu ci lu ñuy tiit, amuñu ci lu ñuy ragal, te macha Allah at mu dikk ñu ne bii moo dàq. Di sant nag waa daayira Maam Jaara bépp nag, kii de soxna Faat Kura ak ñoom Ndey Faale, ñoom ñëpp ku lim daal da ngay jub, waaye sant nañ ñëpp wax dëgg Yàlla, amuñu benn problème. Man dikkee ba tey ñun ñëpp ñu ngi àndandoo bokk luñ bëgg di def ci benn bëgg-bëgg bi la, di taalandoo xàccandoo doorandoo daal ngi wax moom ñu ngi si. Ñun daal leen si wax moom nañ leen ñaan rek suñu borom kër yi luñ def ren bu déwénee ñu mën lu ko ëpp. Di ñaan soxna jàbbalaam mais mu yàgg fi lool ba lu mën ren bu déwénee mën lu ko ëpp. Jërëjëf.
Jërëjëf, jërëjëf soxna Nogay, jërëjëf. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñuy seetaan fi nga xam ne mooy site bi di Ndiobène TV di waa kër Serigne Omar Diop. Tey ñoo ngi fii Poroxaan, dëkkub soxna Jaaratullahi Mariama, ci bërëb bu sell bi nga xam ne mooy bërëbu Cheikhouna Omar Diop. Tey ñu teew fii si jëwriñ yi nga xam ne ñu yor daanaka wàllum liggéey bi, fekk ko yeneen jëwriñ yéen fekkoon ci waañ sànq nii. Tey ñu ngi ci bërëbu collation, collation ko wax waa zéro degré, waaye itam jëwriñ yi nga xam ne ñoom lañ feggool ak soxna yu taaru yoo ca ginnaaw, nga xam ne liggéey bi ndeysaan taar gi fu mu àgg ak fu mu jëm lu bari si ñoom seen loxo génn ci. Kon dañuy fas yéene dégtal jëwriñu kàddu yi ñu joxe seen xalaat ci liggéey bi nga xam ne moom la Cheikhouna Cheikh Omar Diop di ko liggéeyal fii ci pàkkub Soxna Jaara bu sell bi ngir am ci ngërëmal Yàlla. Kon Serigne Makhtar, kàddu gaa ngi noonu, wala Serigne Cheikh Malick, kenn ku ci mën a njëkkee rek joxe kàddu yi ñu mën ko jàllale fii ci biir réew ak bitim réew. Serigne Cheikh Malick, bisimilah.
Aouzu billahi mina seytaani rajim, bismillahi rahmaani rahim. Mbokk yi, asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñoo ngi tuub baax ci kàddu yi ñu yëkkati sunu kalamu jëwriñ yu tedd yi di Serigne Naar Diop, Serigne Mokhtar, Serigne Assane, di kàddu yoo xam ne kàddu yi ndigal rek la, ndax dañoo ñëw ci bis bi nga xam ne mooy bisu Soxna Jaaratullaahi. Comme ni ko jëwriñ waxee rek, mu nekk liggéey boo xam ne waa kër Cheikh Omar Diop ñoo ko fas yéene liggéey Soxna Jaaratullaahi. Ñii nag mooy ñi nga xam ne ñoo yor wàllum boisson bi ak yenn yi nga xam ne moo jëm ci wàllu lu mel noonu, ànd ko jëwriñ yi nga xam ne fàttewuñu leen beneen muy sëñ Mahmoud ak ñeneen ñu demee noonu. Ñun nag dañoo nekk ay taalibe yoo xam ne dañoo jug képp ngir liggéey sëñ Tuubaa Cheikh Omar, te lii nga xam ne moom la fi waa daara ji wàcce nii di ay berne, mu nekk loo xam ne lu xeebu la si ñoom.
Lu xeebu nga xam ne xeeb nañ ko lool, wante dañoo ànd liggéey ko Sëñ Tuubaa Cheikh Omar, def ñu ko kenn ku dul moom képp tax ñu ko def ko. Kon bu fekkente ne daa am kàddu yoo xam ne dañ koy baaxee di ko jeexal si sunu jëwriñ ji Sëñ Moxtaar, mu àggal li nga xam ne moom moo ci des. Wasalaam.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala alhaadi al amin, sayyidina wa habibina Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Jërëjëf sëñ Cheikh, sëñ Cheikh Abdou, jërëjëf sëriñ Mbaye Ndiobène TV, jërëjëf. Comme ni ko jëwriñ sëñ Cheikh Malick waxee rek, si ndigalu jëwriñ sëriñ Naar, ànd ko sëñ Assane, sëñ Khalifa ak sëñ Saliou moom sëñ Gumbu ak waa xayra yi ci njiital Ousmane, ñu ngi leen di ziyaar bu baax a baax, di ñaan Yàlla bis bi ñu fekk ko ay déwéni déwén. Sunu mbokk soxna itam ñu ngi leen di sant baax, di leen gërëm, ndax chaque année bu jot nii leen koy defee. Jamono ban tàmbalee sax di defar mburu mi, ñoom wax dëgg Yàlla ñu daan teel a yeewu lan nekk ci mburu mi, waaye bi ñu
Sant baax di leen gërëm, ndax chaque année bu jot nii leen koy defee. Jamono ban tàmbalee sax di defar mburu mi, ñoom wax dëgg Yàlla ñu daan teel a yeewu la nekk ci mburu mi, waaye bi ñu ko sëñ Aliou wàccee, ñoom ba léegi tekkul seen laxasaay. Heure bu ñu dikkee rek ñu ngi ci takk boisson bi, sonn ci lool wax dëgg Yàlla. Fi leen di fanaan, fi leen di yendu, fi leen di amuñu benn yitte. Ñoom lu màggal gi neex neex ak lu wàññi lu xum xumb, ñoom fi leen teg foofu rek, ñoom foofu leen gis. Kon ñu ngi leen Yàlla yàggal leen ak seen i borom kër te may leen njaboot góor ak jigéen te ñu barkeel. Ñi nga xam ne nag mooy mbokk julli ñi nga xam ne ñoo dajal woon seen alal ba joxe ko ci bisu Soxna Jaara bii yii, ñu def ko ay xeetu waañ wa yi si def ñu féetaguloo fii, ñu ngi leen di ñaanal Yàlla loolu man ren bu déwénee Yàlla man lu ko ëpp. Mbokk daara yi nga xamante ni ñoo jàpp ci liggéey yi daara Soxna Jaara bii, ñoom it ñu ngi leen di ñaanal Yàlla, Yàlla guddal seen fan, wéral seen i cër. Sunu jëwriñ ji Serigne Malick, Yàlla yàggal ko fi lool ak i rakkam. Sunu jëwriñu daara ji sëñ Cheikh Diop ak ñi mu àndal, Yàlla na ko fi Yàlla yàggal ak mboolem jullit. Xam naa loolu lañ ci doon complété. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.
Macha Allah. Mu nekkoon Serigne Makhtar ibnu Serigne Mahfouz, Serigne Cheikh Malick, ci kàddu yi am solo yi nga xam ne gis seen liggéey bu taar bi jëm ci wàllu zéro degré, di seral xoolu jaamu Yàlla yi. Ku ne xam ne seral xol di ci suñu borom wax ak li ci nekk ci aw yiw. Kon ñoom ñoo féetewoo wàllu googee. Kon Serigne Makhtar, ñu ngi lay sant ci kàddu yi. Serigne Naar, Serigne Naar, jërëjëf. Soxna yi, ñu ngi leen di ziare bu baax, di leen rafetlu seen liggéey bu baax a baax, di sant, waaw, di ñaan bu baax a baax. Waaw, di sant waa Ndiobène TV, Serigne Mbaye mi si xarala gi, Serigne Naar ma ca Italie di liggéey liggéey bu mucc ayib, bu sell, bu taar bi. Ñoo ngi leen di sant, di ñaan suñu borom ak seen ñoom defal leen ngërëm. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.